Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Tomb bi ñuy fàttalante, dañu koy tënk ci fàttalante. Bokk yi, xëy na ne fojjat. Fojjat nag, boo ko déggee ci wolof, mooy koo xam ne ba mu jógee ci ay nelawam tëddaatut. Mu mel ne dañoo laaj ne kan la, ñu ne ki nga xam ne daa gëmmentu woon ci càggante yi ba nelaw fekk ko ca. Yal nañu ci Yàlla musal. Benn nee na fojjat te duutu nelawaat ba mu faatoo. Bokk yi, ku faatu léppam day leer nañ ci moom. Bi muy dund daana ànd ak nun di xam, muy xam nuy xam, muy xam lu mu xamut, léeg-léeg nu xam ko, xamal ko ne ko xam nan ko. Waaye bu bis ba dikkee, moom daal mooy xam mook Yàlla. Lu mu nekkoon nag ci lu dul noona, duutu nelaw. Bu xasee ba ne fojjat, jeex na. Waaye su nekkoon ci lu baax kese it, duutu nelawaat, ndax réccu lu teewoon mu gën a bari. Moo tax nee na fojjat jug toog te du nelawaat mukk. Ñu ne kan la? Muy ki yeewoo ci ngëmmentul càggante. Ba mu ca xasee ba yeewu nag, lépp lu nar a dox digganteem ak boroomam, bu munta tàggoog loola, moom mu tàggoog loola dem bàyyi ko fa. Bokk yi, dee mi nga xam ne bis bu set ñu tuddal ñu kenn ci jullit, jërta tiit. Kenn du dem te waxtoom jotut. Walan yuaxira allahu nafsan ida jaa ajaluha, li kulli ummatin ajal, ida jaa ajaluhum la yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuun. Kon li mat a tiit di mat di jàq mooy buy ñëw ci lu mu ñuy fekk ak gannaaw ba lan mooy xew. Bokk yi, ki ne fojjet benn muy ki ma jëkk a wax, malaayika yi ñoo ko yee ci bàmmeel di ko laaj, duutu nelaw mukk. Moo xam muy ki ma jëkk a wax, Yàlla nuñ ci Yàlla musal, muy koo xam ne ci càggante rek la nekkoon, ak ki nga xam ne ci jub rek la nekkoon. Bu rëccu munta ñàkk, Yàlla na doon bu mujj bi, muy que ne ci jub ba dee fekk ko ca. Doonte ku nekk Yàlla tudd na la ko fiy jële. Waaye li mat a def mooy bokk ci ñi Alxuraan di wax ne ñoo ko gëm dëgg, boole ko gëm mbooleem luñ xool mu ne fa te Yàlla teg ko fa. Loo seen Yàlla ko fa teg. Waaye yi nga xam ne nit doonu ca lenn, dee da cee bokk. Lii am te nit doonu ca dara, dee da caa bokk. Fàttali nañ fi ne nit ki mën nay dund, ku ko neex mu ne bàyyee naa la ak sama mbir, yow laa yaakaar. Mën nañ am na ñuy wax sax banaan bu soobee diw. Waaye nag bokk yi, bis bu faatu amee, kenn du laaj ku ko rey. Su tëddee ci dalam faatu fa, kenn du laaj lu ko rey, ñépp xam na ki ko rey, Yàlla. Moo tax fexe ba bokk ci ñi gëm Yàlla dëgg-dëgg, gëmaale yi Yàlla bind boole kook noonu. Yàlla wax na seeni melokaan yoo xam ne ku ko jéem man ko. Innama yuminu bi ayatina alladina ida dukiru biha xarru sujjadan wa sabbaxu bi xamdi rabbihim wa hum la yastakbiruun. Nuñ mën a toll, rëyuñu, amuñu ko rëy ci buñ ne assalaatu xayru min an nawm, ñu ne fa ñukk lal ba ak lañ sàngoo woon ak lu mu sedd sedd jóg.
Xam ne ki woote moo sañ a woote, mooy ki man, mooy ki sañ. Ki nga xam ne coobareem rek lay jëfe. Bokk yi, nit mën naa tiim nit ki muy faatu, muy wane ay màndarga ba yàgg mu ne ci Yàlla, xamut ki koy jël si wet gan la ko jóge. Kooku nag mooy subhanahu wa taala. Nee na ñi nga xam ne dañ ko gëm dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne seenub lal miinut seen wetu ndeyjoor, miinut seen wetu càmmoñ, miinut seen gannaaw, miinut seen dënn ak seen biir. Mooy ñi nga xam ne duñ tëddeeg wet, duñ jaaxaan, duñ defee ni ci lal ba lal ba miin yaram wa, yaram wa miin ko. Waaye saa buñ déggee wooteeb suñu boroom ne fojjet jóg, kooku moo yeew, moo ne fojjet jóg te du nelaw, te nelawutut, amatut nelaw. Amatut nelaw mooy saa su nekk mi ngi ne jàkk. Bis buñ ko takkale loxo mi ci biiram bi, takk tànkam yi, def wëteen ci bakkanam yi ak noppam yi, di ko solal mbub moo xam ne bokkut ak mbub mi ma sol, bokkut ak mbub mi diw sol. Ka koy ñaw nu mu ko soobee mën na koo ñawe noona. Aaja wut nekk professionnel genn gi, wala ngay am marque bu ñu lay xàmmee. Déedéet, ku ne mën naa ñawal ku nekk. Bokk yi suñu toll ni kenn xamagul ñi koy sang ñu muy doon, kenn xamagul ñi koy nangu ci bàmmeel ñan lañ, kenn xamagul ñi koy yanu. Leen nag mën na ko xam, mën naa xam ne moom buy dund mënta doon ci ñi jàpp ne ñoo gën ci nit ñi moom. Loolu mën na ko waat, ndax ñooñu duñ sang, duñ yanu, duñ suul, duñ nangu ci bàmmeel. Kon boog yeewu jot na, ne fojjat jóg jot na sëkk. Bis bu set suñu boroom wan na boppam, tuuti sax la ñuy wan, waaye dañ koy fàtte. Waaye nañ fexe ba bokk ci ñooñu ma wax rek, ñi ko gëm dëgg-dëgg ba nga xam ne seen lal miinut seen wetuk ndeyjoor wala càmmooñ gu ñuy tëdde, wala seen gannaaw jaaxaan wala ñuy defeenu. Nee na ñooñu bàyyi nañ xel ne àdduna poñ poñoor rek la. Poñ poñoor day taal, waaye du togg, du ñoral. Mooy matt yu sew yi mën naa taal nag matt mu mag mi tàkk, wala ku xamul matt yu sew yi xam na am ñax wala këyit taal dong la man. Noonu la Yàlla misaale àdduna. Lu fi nit mën a yor ak tur wu mu fi mën a am, fu muy mujj, kañ la ko def? Bari na ñu koy laaj ñoo xam ne ñoo gënoon a jaxasoog moom, mu yaakaar leen, kañ la ko def? Kon yëgu ko. Innama hadihi alxayatu dunya mataa wa inna al axirata hiya daarul qaraar. Fa ñuy sax te duñ fa jógeeti nag, jar naa waajal. Ñi nga xam ne dañuy tukki képp jëm àdduna, am réew mu xaw a sori tuuti, bu ñu fàggoo la ñuy jëndee, la ñuy jënd ba noppi, danañ bàyyi xel loo xam ne ca la ñuy dund ba ba ñuy ñëwaat. Te mën nañoo xam ñaata fan lañ fay am. Waaye bokk yi, koo xam ne fa ñuy jëm xamu ñaata fan lañ fay am, bu waxin la, waaye duñ fa mës a jóge. Ndax la jiitu sallallahu alayhi wa sallam ba léegi ña demoon ñëwaataguñ, te waa ji ñoo ñëw. La koy waral mooy kenn nëmmu leen, kenn nëmmu leen fii. Moo tax fab suñu yitte jëpp jëme ko ci xadratil waahidil qahaar jot na. Xadra ba da ngay dégg ñu naan xadrab diw fii ci àdduna, xadrab diw mooy daal fa nit ñee daje, kër ga nit ñee daje di fa aña ji, wala ñu defa reer ji, wala ñu defa naane ataaya, wala ñu defa naane ji kafe. Day mujj tas rek. Xadratul waahidil qahaar rek moo fay des. Su jotee kenn ku nekk ñu wan la fa ngay jëm. Moo tax ku ragal, ki ragal dëgg-dëgg mooy koo xam ne danaan jàkk ci kañ la ak waxtu wan la ak fan la ak nu muy demee. Su boobaa du def ci àdduna lu dul lu koy fàggul ab yool ëllëg. Yàlla na ko Yàlla jàppandalal. Waaye bokk ci kii nelaw dëgg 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 mooy ki nga xam ne mi ngi ci àdduna Amuk wér, bu yeewoo ci ab lalam, bu tàllalee tànk yi ñu tàlli, mu toog ndigg li baax, mu jóg taxaw, lii taxaw lépp ànd ca. Buy lim li muy def ci bis bi, da ngay dégg mu ne bu jógee jël petit déjeuner am, naan kafeem, borosu, sol mbubbam, dem liggéey. Déggoo fenn fu mu tudde julli. Bokk yi, fàttali nañ ko lu bari. Buñ xoolee wala ñu dégg kii nodd noddu gu jëkk, ku ko dégg waratoo nelaw. Ndax yaakaar naa ne ñi nodd noddu gu jëkk, ñi ci dëkk ci biir jumaa ja bariwul. Jumaa ja ñi nodd, ñi dëkk ci biir jumaa ja bariwul, bu fekkee am na. Mën naa bañ a dëkkit fa sës ca jumaa ja, bariwul, néew na lu mu fay dëkk. Ndax jëmmi nodd moomu, am na ñoo xam ne jombal nañ ko seen bopp, dañuy seet kenn rek ñu jox ko ko mu di ko def, te ak a baax te am bu yool. Mu jóge fa mu dëkk, bàyyi ay nelawam, loolu kenn nattabliwu ko. Jàpp, ndax sopp nañ lool ci kuy jàpp, kuy nodd mu yorum jàpp, kon dana jàpp ci ndox mu sedd mi. Te ñiy nodd noddu gu jëkk néew na ñu am lu leen tàngalal am ndox seen kër, yenn tàng gu gaaw gi. Ndox mu sedd mi ci la ñuy jàpp, yeewu jàpp ci ndox mu sedd mi, dox. Lu ne mën a xew ci diggante bi. Ñépp na tekk, mu yëkkati kàddoom ci kaw. Loolu bokk yi, ku ko dégg wërtata nelaw. Mu toog lu war waxtu ak dara, dellu feddliwaat ko, benn muy moom wala muy keneen. Waaye su ne hayya ala salaati, hayya ala falaax, danaan assalaatu xayrun min an nawm. Waa ji xool montre bi ne xanaa daa juum, mu dellu ko baamuwaat. Su ma nee assalaatu nag, tudd naa jaamu Yàlla yépp. Foofu ana lu fa jaadu woon? Ginnaaw na dugg jëkk raw na ko, mu ne fojjat, sëppi tànkam, gaaw ba la ñoo taxawal mu dugg ci jàkka ja. Waaye déedéet, danaan naa tëdd tuuti, ndax diggante fi ñu noddee, fi ñu salaatoog fi ñu jullee am na diggante, ne fi gàmmu xaj na fi, ndax damaa tëdd, damaa guddee tëdd. Waaye loolu bu ci yemoon, nelaw Yàlla koy def ci nit. Waaye day jàpp ab rajo buy wax ci waxtu woowu, ndax bañ dara raw ko. Li ko raw ak a bari, ndax rajo bi koy nettali lu weesu dong la koy nettali. Benn borom xam-xam laajoon nañ ko ne moom mu ne daa wéet. Booba la fadaiyat yi soog a tàmbali, mooy yi nga xam ne da ngay jàpp yu bari, télévision yu bari. Ñu ne ko yow, fadaiyat yi am na léegi, xanawaat yi bari na, chaîne yi bari nañu. Mu ne déedéet, ñooñu mënu duñu wétali kenn, ndax ki ngay wétali day wax ak yow, waaye télévision wala rajo moom mooy wax, waaye du wax ak yow, maanaam du wax nga tontu. Kon mooy wax ak yow te mooy seet li muy wax ak yow, te li ci ëpp lu jàll rek la lay wax, du la wax li ci kanam noo ca war a def. Su fekkoon ne rajo yëpp dañuy maase diggante salaatu xayru mina nawm ak julli, ñëpp fab seen la ñuy wax jëmale ko ci jóg leen julli ji, su boobaa dana am ñu ko ca fore. Waaye day taal ab rajo di déglu far nelawaale ba jant bi ne dàng. Gis nga jooyu boobu waxtu jàll na, du ñëwaat, te moo ko ca jublu, moo ko nam. Moo tax gëm Yàlla dëgg day ànd ak i yëf, mooy gëmaale li Yàlla joxañ lépp ne nañ ko gëm. Yañ cay gëm ci pas-pas nga gëm ko, yañ cay jëf ci ay cër nga di ko jëf ci say cër sa kem kàttan ba ba nga koy man nam ko santaane. Moo tax loolu bokk yi ak yeew ak nelaw gu metti la, te nelawuk càggante dong la. Bokk yi toog ci kanamu télévision di xool ab série boo xam ne lu mu néew néew dana mat 30 minute jëm 40 minute ak juróom, jaral na ko ko ak lam cay ñàkk lépp ci yu ñuy ñàkk. Su nanguwut a jóg wuy ji qad qaamati salaa, Dañuy jëkk ne hayya ala salaati, hayya ala falaa, ba yàgg ñu ne julli jot na, qad qaamati salaa. Bokk yi nag, li tax ma jaar ko foofu lu yomb a xam la. Da nga gis ku dund lu yàgg, bala ñoo waxtaane ak baaxam rek daa noppalu. Baat bu rafet la, daa noppalu, daa wàcc, daa nelaw. Waaye am na ñoo xam ne wàccuñu, nelawuñ, ak noppalu na, noppalu wuñ. La ko waral mooy waajuñ ko woon, fàggu wuñ ko woon. Yàlla na nu Yàlla yeel boppam bañ ne fojjet jëm ci fam joxañ lu te fàttali woon nañ keroon ne Yàlla du ku ñu yàkkal, du ku ñu yàkkal. Yàlla ki mu doon mooy da nga koy bàyyee lépp, ndax ki ngay yàkkal yaa taan yaa wutal, yaa wut yi ngay togg la nga bëgg a togg, yàkkal ko ca. Xamoo dana ko bëgg, xamoo dana ko bëgg, xamoo dana ko bëgg, xamoo du ko bëgg, waaye yéene rek nga ci am. Waaye kiy joxe li ñuy togg nag, kooku moom la ñuy déglu ba xam lu bëgg ñu toggal ko ko. Kiy joxe la ñuy war laaj loo bëgg ñu toggal la ko. Te bokk yi suñu borom li mu santaane du dara lu dul bu leen ma sédd, bu leen ma yàkkal, bàyyi leen maag yépp rek, man maa xàmmee la gën ci yéen ma defal leen ko. Li gën ci nut nag te jignu mooy bala ñoo walbatiku di ko sédd li des suñu dund lëwee ne kuñ ko séddoon, kañ ko séddoon amutuk pay, xuma kum doon. Waaye li mat a def mooy ne fojjet xam ne ku ñuy tudd naan faatu na, lu tur wëree rëy amul solo, ab digga ma agsi rek, nanga ma ko fi jëlee it amul solo, ca la waroon a faatu, Yàlla noppi na ca. Ñaata fan la, ñaata at la, Yàlla noppi woon na ca bu yàgg laata muy gane àdduna. Léegi nag ñiy dund war nañ caa jàng di la wutal foo jaar booy dem, dajale di la jox, duñ la laaj foo koy def. Lu baax lu nekk ñu defee ne yaa ko yayoo, lu way wax tudd la ca. Woowee bokk yi, kooku dañoo waroon bu fekkee jóge na fi ñu takk taxawal kenn yaa ko fi jële, waaye dañ naan xiim, xam nañ ki ko fi jële, ñépp ko xam, moo ko fi indi woon. La Sëñ Abdul Xaadir waxoon bi soxna Aminta bu sa nelawee mooy waajuram, nit ñi dañ koy nekk yoor yoor ba mbooloo mi bari lool, ña ko sañ toll ci ginnaaw permis fàttali ko, fàttali ko ne ko mbooloo maa ngi fi, mbooloo maa ngi fi. Ba mu génnee dana leen mbooloo mi lu ngeen may soññe ngir mbooloo mi? Ñu ne ko dañoo jógee fu sori ndax bëgg laa jaale soxna si. Mooy leen ko mbirum soxna si leen yëkkati. Ñu ne waaw. Mooy leen ah, koo xam ne la mënoon def na ko ba wàcc, ñun xamaguñ li ñu war defaguñ nañ ko mu déet, lu mu ñu yàqale suñuy yitte. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin.
Jaaxle jeex na. Lépp luy décoration ci bépp xeetu verre, C3S moo ci mën. Soo leen bëggee bënn lu verre ci diamètre bu munti doon, suñu machine moo ci gaaw. Soo leen di monter ay balcon, rampe, baie vitrée wala façade verre, suñu machine polissage bu bees bi dina la jox finition bu set wecc.
Bokki jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonenteem ba seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Tomb bi ñuy fàttalante dañu koy tënk ci mbir moo xam ne lu xew-xewub jamono bari bari, lu metti metti, lu mu neex neex, lu mu siiw siiw, lu mat di bàyyi xel la. Ndax li mbokk mi dañ doon fàttalante ci.
Ci lenn ci lim doon fàttalante léegi, ku bàyyi xel bis bii ñuy fàtt ñu bëgg a waxtaane tuuti, lu muy def lu nekk dana xool, bu dee yoxoom ay yoxoom a ko nar a jëf, dana xool bu baax ba xam jar na ko wala jëru ko. Bu dee fu tànk di dem noona, bu dee lu ay gët di xool noona, ba cëri nit ki mat. Bokk yi, bis boobu, gannaaw bu turu sunu borom bi jàllee ci alxuraan, moo ci ëpp ay tur, wala bokk yi ci ëpp ay tur la bokk. Wooye na ko moom sunu borom subhaanahu wa taala ci téeréem bi tur yu wuute, tur yu bari nag ci nattub nit ñu jëkk ña, moo tànk bu gudd daana tegtale ni ki jàmbar dëgg ngi nii, ndax dëkk bu nekk jaloore yam fa def ak nañ ko fa wooye. Muy bis bi nga xam ne woroom xam-xam yi buñ daan jàngale ba agsi ca, dañu ko fay jéggi jàll ba jamono ya ko ñañ koy jàngal di mën a dégg, man koo ragal ci seeni jëf ak seeni wax. Muy bis boo xam ne fukki yëf ak yaar aju na ci, waaye benn rek lañ ciy jël tey. Rekk gi nag tekki wut ni daa amul solo wala daa yées ay moroomam, waaye day mel ne benn boobu ñu ci tànn moo tax bis ba jóg sax far, ndax cib lim nangu nañ jiital li gën a bari wala ki ëpp solo, ña ca topp topp ca muy diw ñoom, wala nga mujje ko, mujje ka ca ëpp solo jublu ca, boo ko tuddee du tuddal keneen. Fukki yëf yooyu ak jaar, benn bu ca nekk jar na nit bañ a lekkati ba suur, wala bañ a nelawati ba doyal ay nelaw, sakkantumaag di dox ci yan yi. Bokk yi, fukki yëf yi ak yaar, ba ca jiitu, balaa bis baa agsi, nit ki day dee ba noppi. Lépp loo xam ne bala caa kenn dem jaar ci dee nag, xam nañ ne du lu woyof, du lu woyof, lu diis la. Dee nag mooy lan? Mooy ruux gi ne ci nit muy dem ak dikk, di xàmme, di ràññee. Saa bu tàggoo ak yaram bi, yaram wa lañ naan ku dee la, duutu mën dara, duutu yëngal benn cër. Lu cay topp dee googu nag, mën naa dee ci ab dëkk, mën naa dee ci ab àll, waaye bàmmeel la cay topp. Bàmmeel nag, sëñ bu mag bi jàngale na ci ab téeréem ne, jële ko ci njàngale mi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne doonul kuñ suul rekk, waaye ku ak ruuxam tàggoo aku yaramam, laajkat yi danañ ko laaj, bu ñu ko suulee ak bu ñu ko suulata ci yàpp. Kon foofee muy jaar ñu du ko tudde bàmmeel, bala moo dugg barsax mooy fañ koy laaje, moo tudd bàmmeel. Fa la nit di tàmbalee gis mbiram muy jag, mu wóor ko ne day jëm kanam, wala mu tàmbali faa gis ak jagadi, mu wóor ko ne kanam la jëm. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Waaye su dee amee bañ suul nit ki, wala dee am na waaye suuluñu ko, ay raba ko lekk, wala daa lab jën yi lekk ko, wala dafa lakk, téewul xereñ ak suñu borom ak coobareem ak kattanam weesu na foofu. Ba cay topp mooy bu ñëpp deewee nag, bis ba ñuy dajale moo ñetteel bi, moo ñaareelu jaaruwaay bi. Dee am na, suul nañ waaja wala suuluñu ko, bañ laaj ko lañ koy laaj ba rey ñëpp, dajalewaat nag ci benn barab, ci menn pénc. Ku ñu yee rek jërul muy laaj fu muy jëm, xam na ko, Yàllaa ko mooñaale ak loola ba ñëpp daje fa.
Loolu yomb naa xam ci bis bu màggal ñëwee wala yenn yenn gàmmu yi. Foo dem daamar ya jëm ci dëkk ba, nit ñi dañ fay xat-xat lool, waaye bu ñëpp wàccee nag, ku ne wutali barabam. Loolu la ñuy tudde dekki. Ku jàng Alxuraan danga ca fekk ngeen war a gëm ne inna saata aatiyatun la rayba fiha wa anna Allaha yab'athu man fi lqubur. Ba ca topp mooy dajale gam ñuy dajale mel ni pénc, fa la xew-xew bay amee. Xew-xew bi may bëgg a waxtaane fa lay amee. Dajale nu fa, kenn du ko walle, doo laaj diw mukk ñun la ñëwul. Ndax xew-xew yi may joxe misaal nii, xew-xew àdduna yi, gàmm la wala màggal la, léeg-léeg ñu la diw daa am gàllankoor moo ko tey ñëw, wala dafa tukki fekk ko fi. Waaye foofa koo laaj nga gis ko wala nga bañ ko gis, waaye kenn du ko wàlle moom, ñépp ay ñëw. Moom la Alxuraan di wax ne wattaqu llaha wa alamu annakum ilayhi tuhsharuun. Waaye ba ca topp mooy gëm ne fa la àjjana ak sawara nekk. Am na fa it fu am ndox, mbalka wala dex, wala daal nit di xame ndox mu bari fa mu am. Loolu it ma nga fa, ndax bisu kero bisu mar lay doon. Gannaaw fii ci àdduna lañ nekk, def fi aw xew, ñu naan ndox mi manqué na, waxaale wuñ fu àdduna bépp daje nag, ñu jiituñu ak ñu mujj. Waaye ndox moomee fexe ba naan ca jar na lu nekk. Moom la suñu borom di wax yonent bi naa ko inna a'taynaaka al kawsar kawsar fa salli li rabbika wanhar. Góorgóorlu leen ba kenn ku nekk mën caa naan, ndax ku ca naan dootu mar. Ku ca munta am tuux toquk ndox nag jërul mu yaakaar, ndax ña cay naan ba màndi àjjana la ñuy jëm, dutuñ soxlawaat ndox. Yàlla nañu ci Yàlla boole. Aljanna nag moom it lu cay tax a dem nit jar na lu nekk. Saari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha wala wa jannatin arduha samawatu wal ardu uiddat lil muttaqin. Moo tax ab yaa xam ci Alxuraan, waaye sawara même jàkkaarloo leen nga xam ne ku demul fee fa ca des lay jëm. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Moom it suñu borom moo gën a bañ ku cay dem. Moo tax mu ne fa in lam tafaalu, bu ngeen defa gutoon li leen fa yóbbu, walan tafaalu, bu leen ko def mukk. Fattaqu nnaar allati waquuduha annaasu walxijaaratu. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Waaye bi ma ci tànn tey mooy bis ba ñuy régler suñuy jëf. Lu waaye jëfoon rek ñu ne la mi ngi nii. Al yawma tujza kullu nafsin bima kasabat. Tey moom laa zulma al yawm. Kenn ku ne lañu teg ci sa loxo xamal ne yaa ko moom, mu gënal la wala mu bañ la gënal. Te jërul sikk sàkk, ndax lan? Inna Allaha sari'ul xisaab. Du ci jëlante machine, du ci jëlante bindukaay ak kaye, waaye waa ji mooy taxaw di wax ba ñëpp dégg. Su boobaa ñu ne ko acca, yow kay xam nga fi nga jëm. Su boobaa tànd amatut, tàndatu déedéet. Nit ñi ku ne xam na fa muy jëm, day daal di doxal rek wutali fa. Su ko defee nag ñu fab siraat teg ci kaw sawara, ku ko jéggi dugg aljanna, ku ko jéggi dugg sawara. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Foofu it faw aw nit ñi jaar fa ñoom ñëpp. Wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika xatman maqdiya. Bis bi ma ci tànn nag mooy bis bi ñuy régler suñuy mbir. Bu ñu demee ci Alxuraan danañ ci fekk suñu boroom di wax ci làmmiñu Muusa, naan Muusa ko waxoon ne qaala Muusa inni uztu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin Laa yuminu bi yawmil xisaab. Yàlla, Yàlla nag ma musal ba bu ma fàtte mukk, man ak ku ma déggal, bis bi nga xam ne ci la Yàlla di teg peesewukaay ya. Peesewukaay pot dana natt fii ci àdduna, ay balaas di natt, ay waaraam di natt. Waaye foofa nag yam àndal ak fa ñuy jaar ba bañ fay àgg, bokk yi moom a tax bàyyi xel lool. Ndax yooyu ma wax yépp, benn bu ci nekk ak fa ca na ca nit di jaare, kenn ku nekk ak jëfam. Sëriñ bi bind na ci téereem bu ñuy wax Mawaahibul Quddus ne soo gisee yawmul xisaab bari ay tur, yam àndal la tax ñu di ko wax, ci ay tiit, ay njàqare ak i biir yoo xam ne day xëy xëy ne wal bit te kenn foogeewu ko noonu. Asmaauha dakaraha du sha'ni kathiratan jiddan ala alqurani wa hiya dalilatun ala al ahwali wa shiddati al awjali wal ahwal. Nee na bisu kër la suñu borom teg peesewukaayam ya, ñiy xooli peesewukaay jumtuwaay boobu. Su ko defee, bu fekkee daa peesale lu bareem na gàññi gàññaaral, mu dànkal dànkali romb gaa yi jaar siraat nu mu ko neexee, wala sax du ko yëg, dugg aljanna. Yàlla nañu ci Yàlla boole. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi iishatin radiya. Waaye bu dee keneen nit, wet ga waajay jëm ci safaan ba lay jëm moom. Wa amma man xaffat mawazinuhu fa ummuhu haawiya. Moom la sëriñ bi wax ne: wa yadau almizaana rabbuna alkarim li wazni amalin wa satruhu arum. Ku demee ni sëriñ bi, bu demee bay ñaan Yàlla naan: Yàlla, Yàlla nag ma suturaal ba ma diis la gan, sakkantuma ak nun ñii. Ku ko xam danga ko ragal. Fa thiqalu lmizaani yudra bilfalaax wa xifatu lmizaani tudra biltalaax. Bu ko defee nit ñépp taxaw nag, dajeeloo fa di xaar kenn ku nekk aw turam ñu natal ko. Jamono ba ñuy xaar nag, kenn du laaj sa moroom noo sant, nit ñi duñ ko tal, amuñ ci soxla. Kenn du laaj néeg boo bokk, wala askan woo bokk, wala geño goo bokk, wala meen moo bokk, wala diw sama xarita, wala diw sama mbokk. Wala yusalu xamimun xamima. Kenn ku nekk naan: nafsi nafsi. Li kulli mri'in minhum yawma idin sha'nun yughnih. Waaye nag bokk na ci li ab jullit di jàpp, gëm ko ci ne bu kenn ne kenn mënulu fa dara kenn, ndax bu kenn ku nekk naan nafsi nafsi, sëñ bu mag bi bind na ne yonent bi moom sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla may na ko mu jàkkaarloo ak sunu boroom, ñun ñëpp ñu ne ci ginnaawam. Kum xool gisula ci ginnaawam nag, na seetaat moo xam la ko fa tee teew. Nee na su boobaa danaan Yàlla: ummati ummati, yashfau sayyidul wara fi l ummati fi baadiha yawma yaqulu ummati. Shafaatu nabi moom la Alquran di wax ne: asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, maqaman mahmud. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam nee na bis bu Yàlla tegee balaas yi di nattalaate, ñi muy jëkk nattal ñett lañ. Xeetu yonent bi lay jëkke tànnaat ci xeetu yonent bi ñetti xeet. Ñett ña mooy boroom xam-xam. Boroom xam-xam nag suñ ko tuddee bàyyiwuñ benn xam-xam, benn desut benn, rawati nag muy ab jullit ak lu mën a jàng. Waaye boroom alal moo ca topp, waaye shahid moo ca topp, mooy koo xam ne daa jóg rek ne moom day xaraji fi sabilillah. Ñett ñooñu kenn ku ci nekk Yàlla dana ko taaj ci kanam nit ñi, donte dana taaj ñeneen, waaye ñett ñooñu la tuddagun, lañ tuddagun. Su ko defee boroom xam-xam bi Yàlla daf koy woo ne ko waaw, yow day waxoon nañ ne ku bari xam-xam nga, sa xam-xam boobu ndax xamoon nga ci li ma yónni woon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Kooko ne axa kay, leeroon na ci sama bopp nañ. Mu ne ko loo ci jot a def? Mu ne ko ca laa doon liggéey guddeeg bëccëg. Yàlla ne ko waxoo dëgg. Malaayika yi feelu ko ne waaw, waxu dëgg di waxu dëgg ji mel ni riirum yàmb, ñépp xam ko, ñépp dégg ko. Yàlla ne ko yow kay diw boroom xam-xam la woon képp nga ca bëggoon, amoon nga ko ci àdduna, jeex na, ameluñ la dara, kon neel coow xam nga fa nga jëm ak lu may mën a xam nag. Waaye bu dee ab jullit la moom, xeetu yonent bi la ñuy jëkke, te moom bokk na ci ñi ñuy jëkke moom. Teg ca boroom alal, boroom alal it Yàlla dana ko laaj, te lim koy laaj moo ko gën a xam, waaye àtte nag moo laaj loolu. Waaw, yow day ñaagoon naa la ba musoo ñee kenn, waaw wala déet? Mu ne axa kay. Mu ne ko waaw, loo ci jot a def? Mu ne ko bokk yi xam nañ ne ñaagoon nga ma, kenn ku ne gisoon na ca boppam. Ñaareel bi it, ñi dul ay bokkit daanaa leen mosal sama kem kàttan. Yàlla ne ko yaa mën a wax muy dañ. Malaayika yi feelu ko nam feeloo woon kële. Mu ne teg, Yàlla ne ko yow kay la nga jublu woon ca sa joxe googee mooy rek nit ñi ne ak a tabe ak mooy dog bu mi gàcce yi kese. Abu Hurayrata nee na ba ko yonent bi waxee wax ki shahid, ki ñu jàppe shahid ci anam googu, suñu boroom ne ko yow jublu woo ci woon lu dul ñu ne ak a jàmbaare ci xare bi képp amoon nga ko ca, waxoon nañ ko, jeex na. Nee na bi ko yonent bi agsee foofu, dafa fab yoxoom yu tedd ya fëgg ko ci sama bëti woom yi, fekk maa ngi sukk fi kanamam, ne ma ñett ñii ñooy jëkk a yëg sawara ñépp, ndax ñoo fay jiitu. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Ñett ñooñu nag li leen ko teg mooy bu dee boroom xam-xam bi la, bàyyiwu ci woon xel yawma yaqumul xisaab. Bu dee boroom alal noonu, bu doon ki nga xam ne dañ ko ne ñëwal rek toppal ci ñu mu topp ci ñoom it, bàyyiwuñ ci woon xel ne Yàlla dara du ko raw. Te al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Foofa wut seere yu bari jaru ko, gannaaw cëri nit ki day seere. Wa qaalu li juluudihim lima shahidtum alayna qaalu antaqana allahu alladi antaqa kulla shay. La leen taxoon di def du dara lu ma njistal kese, di njistal di njistal ba dugg ci daayira bu ñuy wax nifaaq ak naafeq. Ñu di leen awjee, di leen tudde kataas, ba bis ba xëy xëy na jomm agsi, ñu ne kot ne xojj ne xojj jaaxle. Su boobaa nag suñu boroom nee na buñ joxoñ kenn ne moo ma tooñ, ne moo ko tooñ, waaye nañ njëkk a joxoñ seen bopp, te bu joxoñ ba teggi ko ci seen jëmm. Laa zulma al yawm inna Allaha sari'ul xisaab. Kon yawma yaqumul xisaab, bis ba Yàlla di teewal ñépp, kenn du ko walle ak ku mën a doon, luñ ko wóolu wóolu ay waxam moom waxi suñu borom moo koy gën a dëgër. Te sëriñ bii nga xam ne moom la doon jàng mbindam léegi waxoon na ne fu waay dégg teraanga joo xam ne liggéey yóbbuwu ko fa, na jëm foofu, man awma ko, awma jooju teraanga. Te moo ne siiw na loolu day ñu naan nee na seen teraanga ajuma ko seenub liggéey, seenug dem aljanna ajuma ko seenug jaamu Yàlla, loolu dara wéru ci. Ndax bu demee ba naan Yàlla Yàlla nag ma sutural bisub keroog, kenn ku nekk lu mu xam moo la koy gën a ragal fuuf.
Nee na woon it ku xam fu ñuy duggee aljanna ëllëg te deesu fa jaamoo Yàlla, wuti leen ko, man aw ma ko. Kon boog bis boo xam ne da ngay gis gone gu xëy jekk-jekk rek ba jaaw, weex tàll ak ba jaaw, kum dal àdduna dañu naan ko da ngaa bari jafe-jafe, waaye foofa gone gu ndaw dana fa ba jaaw, weex tàll, gën a weex maamam sax. Nga gis jigéen juy nàmpal, doom ja di xaru taataar, di jooy ba taataar, di kadd kadd, di mel ni ku kiris te du ko tal. Kenn wasin te wasinam jotagut ndax tiitaange. Nga gis ñuy kadd kadd di mel ni ñu màndi te dara jotu leen. Loolu Alxuraan la. Yawma tadhalu kullu murdiatin amma ardaat wa tadau kullu daati xamlin xamlaha wa tara nnaasa sukara wa ma hum bi sukara. Kon boog suñuy jëf ak suñuy wax nañ ci bàyyi xel dee moom ñépp a ko gëm. Yawmal xisaab nag man mosuma faa dem, waaye Yàlla mi xam lépp fekk ko, bind ko, teg ko fa, gis ko nii ñuy gisee lu nekk sa biir néeg, moo ko wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu jàngale ko ne ku faatu Yàlla dana ko dekkal bis, boole leen ñoom ñépp ci mel ni pénc, taxawal ay peesewukaay, kenn ku nekk mu peesal la nga doon def. Loo sa gis nag bu mu la jaaxal yawa. Moom la wolof daan wax ne sa maam bul ko gëj a gis mukk ba defee ne sax na ay bëñ. Yàlla ba la mu wax ba mu ko waxee ba fi mu nekk, loolu rek mooy wéy. Te ñi gëm Yàlla ñépp, lu Yàlla def da leen di neex, duñ ko muñ. Am na ku ñëw ci suñu mag bi ne ko barab sangam la bokk, bëgg na di ko siyaare si, waaye lam fa mu bokk tax du fi ñëw. Mu ne ko fa nga bokk lu mu? Mu ne ko pas-pas la. Mu ne ko lim fas lu mu? Mu ne Yàlla kenn la. Mu ne ko maa ngi moom fa daje. Mu ne ko ay wax la itam de. Mu ne ko lu muy wax? Mu ne laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Mu ne ko ñoo fa daje. Mu ne ko ay jëf la itam de. Mu ne ko lu muy def? Arkaan yi nga xam ne ay jëf la yépp bu mu ci wax, mu ne ko maa ngi moom fa daje. Mu dellu si pas-pas yi, gëm na ne bis penc dana am ak yam àndal yépp, gëm na amok malaayika yi, gëm na téere yi ñuy wax ci Alxuraan yépp. Alxuraan la ci jot a gis, mën naa gis Injiil ak Injiil, waaye yam gisut yépp dëgg la. Ñim dégg ñun Yàllaa leen yónni yépp dëgg lañ, moo xam ne anbiya ak i mursaluun. Waaye ba agsi ci lu mu wax mu ne ko ñoo fa daje ci gëm gi, ba agsi ci lu Yàlla dogal da koy muñ. Sëriñ bi ne ko foofu nag wute naa fa ak moom ba faw, man lu Yàlla dogal daf may neex. Kon boog bis bu Yàlla peeseelee aw nit ñuy dem, nga xam seeni tur, xam seeni sant, ñu jëm feneen, bu mu la jaaxal, luy neex sëriñ bi la, ndax Yàllaa ko dogal, moo dogal ñuy dem fee ak ñuy dem fee. Ku dem fee dalaa da koo soob. Fekk na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ku mu neex dem aljana ba mu des ku bañ. Ñu ne ku bañ ku mu doon? Mu ne ku wéyu ci sama ndigal yi ma Yàlla digal ma digle ko. Yàlla noonu Yàlla defal dégg ak topp te musul seytaane ak bakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina.
Bâtiment Plus import export, vente de tout matériel de construction, nekk ci dëkk bu sell bii di Touba, jàkkaarloo ak marché Darou Khoudoss. Waaw, kër gi moo jaaxal gaay yi. Li ko waral, lépp lu jëm ci wàllu construction bâtiment, fi ñu ciy fël amul feneen fudul fii. Bépp réew bu nekk ci àdduna tey defar lu baax, xam nañ ko, rawatina lu jëm ci wàllu carreau. Waaw, moo xam muy caro-sol wala faïence, grès salam poli, bépp xeet bu ngeen bëgg, grès poli 60 60 wala 50 50, 40 40 ba ci 80 80, ak yeneen xeet yu ngeen munta am fenn fudul fii. Bu dee faïence ngir seeni façade principale, ay qualité yu exceptionnel, dernière génération. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, waaw, lu soxal salle de bain wala cuisine, xool leen yi évier yu taaru, ay évier de luxe, passerelle, benn bac, ñaari bac, évier 1 mètre 20. Waaw, ay inox original, moo xam muy benn bac wala ñaari bac bu
.
Gannaaw bañ ko ràññee ci ay xarala ak jumtukaay yi génn rafetaayu taax ak dëkkuwaay, compagnie Serigne Seck Sénégal indi na leen ay xeetu machine ak i matériel yu ànd ak jamono yi ngeen di soxla ci liggéeyu usinage verre. Kon yéen architectes yi, décorateurs yi ak particuliers yi ak yéen menuisier yiy liggéey ci aluminium, daw si leen gaaw fii ci C3S moo mën ci daggalu verre simple, verre feuilleté ak finition bu set te mucc ayib. Jaaxle jeex na, lépp luy décoration ci bépp xeetu verre, C3S moo ci mën. Soo leen bëggee bënn lu verre ci diamètre bu munti doon, suñu machine moo ci gaaw.
Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Bokki jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Tomb bi ñuy fàttalante, li wér te wóor mooy kenn fàttewu ko. Bokk yi, fan yii ñu toll, li bàmmeel jël ci ay jëmm yombuta lim. Ñi ci siiw nag ñoo gën a siiw, waaye ñi nga xam ne seeni tur ña ko xam rekk a koy xam ñoo gën a bari fuuf. Doonut nag luy tiital kenn, waaye mën naa fàttali, waris na caa mën a fàttali ko, ndax ñi mu yóbbu, ñi bàmmeel jël, amul kenn koo xam ne xel dana ko daj te fekk jëlagu ko, doonte xam nañ ne bisam dana ñëw. Manis na ca lim ña ñu jiitu woon bu yàgg ak ña topp ci ñoom ba ñiñ mujj a xam, waaye jël na mag, jël ndaw, fees dell ci biiram kuñ daa digal ak ka koy digal, jël ci biiram koo xam ne daa amoon ba giijal, waaye jël ñoo xam ne yoruñu woon dara, waaye jëlit ñoo xam ne dañ daan joxañ rek nit jóg defi ko, mu jël leen, jël ñañ daan joxañ. Kon bokk la Yàlla waxoon ci Alxuraan, bis bu set ñu gis lu ca bokk, muy gën di dolli ko. Neewoon na bu bis pencee kenn ku nekk da nga defee ne yow dong laa ko seqal, waaye ñu ngi koy gis. Bokk yi, luñ bëgg-bëgg nit ak luñ ko sopp-sopp ak luñ taqoo woon ak taqoo woon ak moom, bu ko bàmmeel di jël moom dong la ñuy bàyyi mu dem ak nu mën a toll. Moo tax nee na woon bu leen nekk ba bis pénc ngeen di joxar benn tente, waaye lu ma leen wax lu ne yéen a ciy teg seeni bët. Bokk yi, ñaar ñi nga xam ne ñoom la ñuy la bàmmeel jël, ñii dañoo doon ñoo xam ne bis bañ gënee àdduna mbooloo mu baree ko yëgandoo woon. Mën naa am barab bañ juddoo moo ko laaj, wala ka leen jur, wala waxtu wañ juddoo di at mu ñuy fàttaliku, wala weer wu ñuy fàttaliku. Ñooñu ña leen di xam dañuy dolliku li fekk ñu ngi dund, te buñ faatoo it ba bàmmeel di leen jël day gën a siiw. Moom la wolof di tënk ne koo xam ne boo juddoo ñëpp yëg ko, nga faatu ñëpp yëg ko, diggante bi it loo fi def ñëpp dana ko yëg. Waaye am na ci ñoo xam ne it ku leen xamutoon xamoo leen, ñooñu nag ñoo gën a bari fuuf. Waaye lu tax ñenn ñi siiw? Benn tudd naa ko léegi, mën naa am ka leen jur la, wala fañ juddoo, wala nañ juddoo. Diggante bi it am na ci ñoo xam ne bokkuñ ci ñooñu ma wax, nga xam ne juddu nañ, maanaam daal seenug siiw daf leen a dab ci seen njàmbaaru bopp. Ñooñu ñëpp Yàlla na leen Yàlla yërëm. Waaye bokk yi, li ci ëpp solo, ñun ñi nga xam ñi ngi fi deseeli demagunu, ñu xam ne War nañoo bàyyi xel bu baax sagal ñi ñu fiy bàyyi, moo xam ña ñuy donn lañu, moo xam ña ñuy seere lañu. Bokk yi, nit ki bàyyi ko fi rek, ku ne di wax ci moom lu baax, baax na lool, waaye lu mu baax baax na ko doone dëgg, ndax daa bokk suñuy aada juñ jaxaseeg lislaam, ku faatu rek daal di doon ku baax, ñu naan néey moo gën a jege Yàlla. Te fekk kenn ku nekk, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ni mu doon dunde bu fa ba faatu ca loolay wéy. Pas-pasam ci sunu boroom nu mu toll woon, mënees naa rafet njortu ci ne moo nuy gën a jege sunu boroom itam, mënu ko gënoon ragal, mënu ko dàqoon topp. Waaye koo xam ne dund na li ñëpp dund, te ku ne xam lam fi nekke woon, te kenn bëggut a bokk ci lim fi nekke woon, nu muy gën a jege nit ñi Yàlla mën naa jaaxale. Ma jël ci misaal kenn koo xam ne dund na 80 at ak juróom-ñett, fi ko Yàlla tàmbalee fay ay jëfam ak di ko topp bu tuubul ay bakkaaram, 18 at, day mel ne kon bu fekkee am na 80 at ak juróom-ñett, ñu génn ca 18, day des 70 at. 70 at yooyu, su fekkee ñi ko xam ñépp xamuñ ko lu dul ci pas-pas bu dëgër bi ab jullit war a fas, jàng alxuraan ba la ko ci Yàlla may may ko ca, jàng diine te di ko jëfe ba gindi mbooloo mu bari, kooku nag bu ñu koy seere munta yam mukk ak dund lu toll ni moom te ñëpp xam lam fi nekk woon. Ñu bëgg ko suturaal, ñun mën nañ ko suturaal, waaye suturaal bi amu ci solo. Suñ mënta wax lam fi nekk woon, nañ noppi. Waaye kii am 88 at, la ko tàmbalee ci ba mu nekkee ku Yàlla tàmbalee fay 18, 70 at yépp ci lu baax la ko nekk. Moom la sëñ bu mag bi bind ci benn téeréem bu mu tuddee, bu mu tënke jaawartullaha bi kitaabihi ila duxuli jannatahu. Ma ngi cay wax ne lam yanxuni zajrum wala waidu wa umuri ila aljinaani iidu. Mooy Yàlla dimbale na ma ba ak jàjj ku ñuy fott su mu geesu ñu ne ko jëmal nee. Nee na Yàlla dimbaleegoon na ko ci ba mu koy bind boobee. Loolu nag moo koy may dig ba Yàlla dig, dig ba Yàlla digee te kenn soxlawu ko, ku def ne moom tawa ca yoon, Yàlla mën na ko caa musal. Daan ne loolu ku ci jaar ba muy dugg aljanna, bis bu Yàlla fenkale jant ba mu koy sowal, bu sowee rek ci iid la nekkoon. Iid mooy jant bu so, fenk ba so, lépp waa ji dund ko ci lu neex Yàlla. Waaye ku dund 70 at ci lu neex Yàlla, ñi la xam ñépp xam ko, sagal na ñi koy donn, sagal na ñi koy seere, ndax lu ñu ci wax dëgg lay doon. Kon boog dem gu nit ñi dem bari lool, ñu ci siiw ak ñu siiwut, rawatu ñu siiw, du tiital kenn, ndax ku nekk ak la ko fiy jële. Man lam yamut bi sayfi maata bi gayrihi, taaddadat al asbaab wal mawtu waaxidu. Ku jaasi reyu it leneen rey ko. Dee mooy ñëwee nu nekk, waaye dee dee rekk la. Kon ab jullit du tiit ci dee gu bari, waaye li muy tiit moom mooy moom buy dee ci lu mu koy fekk. Looloo mat a xalaat. Aaya boobu, fi buyutin azina lahu an turfaa fiha wa an turfaa wa yudkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asal, mooy am na ñoo xam ne seen dund gépp ci lu baax lañ ko nekk rek. Mooy mag mii ma wax ne 80 at ak juróom-ñett la dund ci misaal, 70 at yi moom boppam yépp mi ngi ko ci jàng alxuraan, jàngale ko, dund diine ba gindi ca mbooloo mu bari. Te mbooloo moom ci gindi fa suñu yéenee bàyyi duñu wàññi ko, ndax xam nañ neexit wa. Suñu boroom nee na ñooñu rijaalun laa tulhihim tijaratun wala bay'un an zikrillah. Lii dab nit ci jamono musu leen a dab.
Muy lan? Ñun li ñuy wër muy compte banque bu fees dell, al amwaal. Amwaal, xaalis ci la, ay oto ca la, parking oto bu fees dell ki oto yoo xam ne bu baree ba bari boo cay war benn rek nga cay mën a war, te benn toog nga cay toog, ba ca des keneen da cay toog, la ca des lépp xamulu ca nekk, te boo dee di ko ñàkk. Waaye ak duur, kër yu mucc ayib ak yu digg doomu ak i pakk kese, ñun loolu la ñuy wër, ak di wut looy sababaloog njaboot, waa kër kese. Fu mu neex a xoole ñu wan la ko ba xam da nga ko soxla am déet kese, ñëpp xam ko ci yow. Ñenn ñi ndombok tànk bu ñu am nekk ca kanamam, almanasib. Ñenn ñi di lim dëkk bu ne ci dëkk yu gën a cher ay kër, fu ne ñu ne am nañ fa genn wala am nañ fa ñaar. Ñenn ñi naan fa ñuy liggéeyee ñoom, fa ñuy xëy, toogu ya fa nekk ak taabal ja ñuy tiim nangam million lay jar. Loolu lépp jamono ba ñu koy waxtaanee fàtte nañ ne bis dina ñëw ñu ne diw faatu na, diw faatu nag, diw dee na nag du benn. Ki ma jëkk a wax léegi mooy ko faatu du fi jóge, mooy borom fan wu gudd koo xam ne jaamu Yàlla la fi nekk woon. Waaye ki nga xam ne def na fi at yu bari di safaanu kee, fu mu yam rek fa la mbiram di am. Bokk yi, am na ñoo xam ne 1922 lañ fi jóge woon, tey lañ fi gën a nekk, ku waxtu daale leen. Am na ñu fi nekkandooloon, ñooñu leen fi mujj, ñu leen ëppoon fu ñu dem, ñu leen sutoon kàddu, waaye ku ci dee fàtte nañ kooku mooy dee. Yàlla na Yàlla musal ci dee. Mooy ku dem amul benn trace, amul jeexit yi ñu topp ci moom. Kooku nag bu fekkee mi ngi dund, na jéem a bokk ci ñi nga xam ne bis bu ñu fi bàyyi ko seeni tur day gën a jolli, ku lim limaale leen. Moo tax Alxuraan ne nit ñi bis bu set yawmal qiyaama da leen di gën a jege, waaye day mel ne dañuy day naagal. Ku leen mën a waar, loo leen mën a wax, day jaar ci nopp bi jàll ca ba ca des, buy jeex ñu wéyaat ci lañ nekkoon. Moo tax jullit bi nga xam ne am xelam a ngi dund, ab xolam a ngi dund, xelam di nàcc ci yii di xew, moom lu xew rek dana ca jàngat. Bokk yi, xool leen koo xam ne gisoon ko daa jafe, la tax mu jafe danga koy soxla, keneen soxla ko, keneen soxla ko, kenn ku nekk ba gindi ko jaare ci moom. Benn ñaareel ba, kenn ku nekk am yitte joo xam ne adduna la tàmbalee yem adduna, nga yaakaar ko ca. Kenn ki am yitte joo xam ne adduna la tàmbalee jëm àllaaxira, am koo xam ne at yitteem àllaaxira kese la. Loolu kum daje ci moom faw mu xat. Léeg-léeg nga gis koo xam ne da koy xool fi mu nekk xat rek, mu ŋàlli ci suuf si lu yaatu, def saal bu mag, def ca la ca war a nekk lépp, ndax ñi koy gis gën a yaatu. Waaye nu muy mujj? Benn bis la ñuy xëy rek, koñ ba koo gis rek mu dar gémmiñam sëgg. Koo ne lu mu doon, mooy la jëru ma di la ko wax, da nga ko xam. Ba mu daj réew mi kap, daj adduna bi. Fu muy mujj? Danañ ko génne ci néeg biiram ba, génne ko saal boobee ñu ko mujjee tabaxal, teg ko ci kees, jaar ci pénc mi, ñëpp di ko séen, ñii photo di photo, ñii caméra di caméra, ñu tërale ko ci kanam ñépp. Foofa na mu fay tudd sax jar na nit bàyyi àdduna far. Assalaatu ala aljanaza, tur woowu ñëpp ko bokk, alayhi assalaatu alayhi. Léegi moom la daan yaakaar, waaye léegi moom moo yaakaar nit ñi defal ko dara. Boobu taxawaay nag dal nañu fan yi, dalatuñu, dalatuñu, dalatuñu. Ab jullit war na caa xalaat, xam ne bis bi sax day gën a jege. Nañ koy waajale nag cib jullit mooy bu duggeem noppam rek mu tuub, Tuub nag mooy nangul suñu Boroom ne ko yaway boor di bumme. Def naa, xam nga ma xam, baal ma, teggi tànk fa saasa te bañ caa dellooti ba mukk. Sart yi tuub laaj te fas yéene lu mu jëfati lu baax lay doon. Te léeg-léeg mu taxaw xool boppam, ay bis bii lu mu ci jot a def ak lu mu ci defut, fexe ba saxal ci làmmiñam bi Yàlla. Ndax am na ku doon bëgg a faatu, ku siiw, ba ñuy jàng ci moom ci kanamam saar sàngam, dane kooku yaa ngi may tànqal. Lu tax tàmm koo dégg? Ndax bu yàggutoo boo ma saan dégg ci rajo bi alxuraan, da nga naan ko faatooti, kilifa gu faatooti. Bu yàggutoo ku dégg rajo bi xëy di jàng alxuraan, da nga naan kan moo faatooti, dañuy teg alxuraan. Te moo ne alxuraan dafa war a sax ci nopp jullit bi, loo xam ne di ko déglu dong ak jaamu Yàlla la. Moo tax nañ fexe ba saxal ci suñu làmmiñ yi tudd Yàlla, rawati nag alxuraan ak istigfaar, te fas yéene saa su nekk suñu pas-pas di gën a dëgër ci suñu borom, te ñuy def te Yàlla tax, te lu ñuy def ñu teg ko ci lu ñu leer nañ ñi ne lii nii la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defe. Kon li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax mooy dëgg. Nee na loolu Seydina Usmaan ibnu Affan moo ko nettali. Dañ ko ne yow day, bu ñuy wax àllaaxira ak tiit ma ak ya cay xew yépp du la yëngal, waaye bu ñu ne bàmmeel rek say rongoñ génn. Mu ne moo yey, mu ne maa yey. Dégg naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bàmmeel fa la nit di jëkk a jaar, xam mbiram dana jag wala déet. Da ngay dégg ñu naan këram gu mujj, te bàmmeel du kër gu mujj. Bàmmeel ci àllaaxira kër gu jëkk la. Bàmmeel ci dundu àllaaxira mooy kër gu jëkk. Fa lay jógee ñu àtte ko, mu xam àjjana la jëm, Yàlla nuñ ci Yàlla boole, wala safaan ba. Seydina Usmaan ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bàmmeel fi la nit di jëkk a wàcc bu dëgmalee àllaaxira. Te loolu yomb naa xam, mbokk yi. Am na dëkk yooyu dégg, bis boo nee cëpp ca aéroport ba, ci ngay amee yaakaar wala nga ñàkk yaakaar. Boo génnee, boo defee formalité ba génn aéroport ba jëm ci dëkk ba, ci ngay xamee dëkk bii dal na xel wala dalu. Moo tax mu ne ku am jàmm ci bàmmeelam kanam la jëm, waaye bu fa amul jàmm itam kanam la jëm. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Ba ko Abu Darda déggee, daa defoon armele grand place am. Ñu ne koy waxal fii, koo xam ne boo waxee du la tontu te mënut a wax ak yow. Mu ne waaw, fii kenn du fi jëw kenn. Ñii fi nekk li ñuy bari bari duñ jëwante. Bu ma jëwee kenn du ma déglu, te bu ma jógee itam kenn du ma jëw. Moo tax ma taxoo ak ñoom. Te it daf may fàttali ne lu adduna yàgg-yàgg fi laa jëm si. Kon bay ba ma teel leena fannoo rek. Ndax yonent bi nee nañ moo ko wax, nee nañ bala kenn wut fu muy dëkk, na seet ña muy dëkkal ñu mu doon, ñam bëgg a dëkkal ñan lañ. Gannaaw fa la ñuy mujj nag, moo tax ma far leen def grand place. Kon boog ñi nga xam ne dañu fay bàyyi ko, ña ca siiw di ay bokki jullit, di bokki deret, Yàlla na leen fañ jëm gënal fi ñu jóge. Te bokk googu neexut a génn, bokk réew mi, bokk diine ji, bokk deret, ñetti mbokk yooyu neexut a génne nit ki. Moo tax diw faatu na, diw faatu na, diw faatu na, du tiitloob jullit. Ndax ab jullit bu ne ca lam war a nekk, fii kaso la ci moom. Ndax li ko tee dem aljanna mooy àdduna. Kon dañuy noppalu ci rek, waaye na ko soññ mu tuumal boppam ne moom moo ciy topp, te fexe ba bañ koo bett. Nam koy waajale nag mooy fexe ba lu muy def rek mu leer ci moom ni lii diine dëgg la, pas-pas dëgg la. Yonent bi nee na woon li leer Liñ digle war koo def leer na nañ, lañ tere ba war koo bàyyi leer na nañ. Diggante bi nag ay lënt ngi fi yoo xam ne ku bañ a dugg ci lu lënt na ne ci lu leer li. Mi ngi mel ne yor ak jur rek ñëw ba ci wetu ab tool fii mboy gi jeexe nga di fa sàmm. Bu kenn naan daga ca toolu jàmbur ba na ci cëppit doo ko yëg, te su boobaa yow dañ koy topp. Yàlla na nu Yàlla dafa dégg ak topp te yërëmal ñu suñuy way dawlu te dimbale nu ba nu gën a mën a sagal ñañu fi bàyyi ëllëg ak ñañuy seere ëllëg, ba loo wax rek ñoo xam ne kii wax nga dëgg. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëriñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.